Kounkandé Kounkandé lu Seexu Serifu.
Man ak Cheikh Chérifou du ñu benn.
Waa léegi fayal ñu lamp yi.
Kounkandé, da ngay fay lampe bi.
Fayal ñu lamp yi ñu avancé.
Xam nga bi ma dugg see.
Fayoon nga ko fële GP, foog nga fay ko rendez-vous nag.
Fayal, fayal.
Bi ma dugg see dama ko wax.
Loo wax?
Lan?
Affaire yi xonk yi nekk fii moo tax daf may permettre que lu ma bëgg a def du ma ko mën a def parce que daf ma koy xañ.
Mais gëmmal, doo ko gis.
Du ma ko mën a gis, moo tax ma takk ay lunette.
Mais sa gars yi tàngul.
Cër man maa ngi saxaar fu mu toll.
Mais dafa mel ñetti gaa nga tegle de yow Kounkandé, ñetti gaa nga tegle.
Kunki.
Bàyyil gars yi, dama lay soppali léegi.
Xef yi ngay dolli.
Mais xam nga dañ ko fi invité woon temps yi ci benn télé.
Waa fayal, fayal lamp yi, fayal.
Fayal lamp yi, Kounkandé.
Eh.
Allahu akbar.
La ilaha illa.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Des na yeneen nag.
Est-ce
Des na yeneen. Mais yeneen yi may def yi ma bëgg yëpp damay bëgg a bàyyi ba keroog bésu Tamxarit.
Mais c'est que bi mu demee ci télé bi ñu ko invité woon, mu doon def ay kiraama ci affaire xaalis beeg yooyu. Bi mu noppee dafa am ñu bëri ñu génn ni système la boo xam ne daf ko teg, dafa am beneen enveloppe boo xam ne mu ngi ci suuf, mais boobu ba léegi gisuñu moom tamit indi ci ay leeral, tontu ci wala Waaw.
Da nga bëgg xaalis nii, Ibou.
Loolu du ma ko leeral. Ku nekk am nga ay noonu. Ñooñu sama noon yi la rek.
Omaro la.
Mais dama ko def mu leer. Ñëpp teg ci seen bët. Loolu dootuma ko defaat sax.
Léegi Léegi kon ñu ngi lay jaajëfal.
Ndax looloo gën a tuuti li may def. Kontaan naa.
Kontaan noonu ñun dañ bëggoon rek nga ñëwaat fi def kiraama parce que xam nga sénégalais yi dañ doon dingat naan fayu ko, léewu ko, laaw ko.
Ma jox léegi, dama bëgg nga wax ma ban couleur la.
Oto bu weex.
Oto bu weex.
Nga yor oto bu weex. Boo amee oto bu weex ba ci
Léegi moom Mouhamed nag, Mouhamed otoom ban couleur la?
Kii oto bu jaune.
Ah.
Léegi man nag, man sama oto ban couleur la?
Rouge bi moo tax du ma mën a gis say.
Ah.
Rouge bi du ma ko gis.
Rouge bi doo ko gis. Léegi oto Jeanne nag ban couleur la? Jeanne mooy kee taxaw ne.
Jeanne amul oto.
Ousmane Mour na Jeanne.
Chauffeur Jeanne nu mu tudd, chauffeur Jeanne?
Yow oto bu gris nga yor.
Eh.
Eh.
Yoroo oto bu gris.
Kay.
Eh,
Ah, dëgg la de, ah, dëgg la de.
Eh.
Dëgg la de, am nga xam-xam de.
Eh, eh.
Lii moom wax dëgg Yàlla. Wuu, xam-xam mën na lu ne.
Allahu akbar.
Tàngoor yi dina la def loolu lu ne.
Ku ko soufflé Ibou Ndim la.
Nit dina baax ba fi mu toog.
Man oto bu weex nga wax, oto bu weex.
Tàll.
Mèche kañ lay am jëkkër?
Yow da nga war a génne sarax.
Saraxu la.
Waaw, donc il faut nga génne saraxu naat ak nag.
Far bi de leen niroog naat.
Parce que pouvoir yi ñoo koy laaj. Faut nga génnee xarxu sarax.
Ok kung, léegi kung, xam nga nu ñuy def?
De moom far bi ak naat, boo gisee far bi rek.
Dañoo niroo.
Gis nga naat waa.
Far bi dafa gris.
Moo tax ma ne ko naat.
Léegi kung, xam nga nu ñuy def Kande? Dañ lay jaajëfal, remercier la.
Maa ngi leen di remercier.
Ndax Waly dafa war a ñëw ci kanam.
Waaw di la Di la wax ni dañuy fi dalal Waly ci kanam tuuti.
Incha Allah.
Te vraiment bëgguñ ngeen fekkante fi, xam nga. So Waly dafa tey gaaw a ragal, bu la gisee mën na tiit daw wala dara, te vraiment.
Jarul ragal ndax yow nii sax boo ma xoolee nii sax am na loo yëg, waaye sa xel dal na léegi.
Non.
Waaw, bi ma la gisee dama tiitoon.
Mais léegi tiit bi wàcc na.
Man mii dama rës.
Maa ngi gërëm ñëpp, di leen remercier seen invitation. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Aïcha, Ibou, bu la neexee gunge kung mu dem ah. Aïcha. Dama ko bëgg. Aïcha, Kounkandé la woon. Am nga nag émission bi plus muy dem rek plus ñuy découvrir ay invité. Kounkandé la woon, ñu ngi xaar tuuti. Waly dina ñëw ci kanam tuuti, mais laata loolu Mouhamed Zigueeg ma yaa ngi nii wala da nga fay ba tey?
Doo fay.
Tàkkal nag, yow li ngay fay dafa bari de.
Doo fay.
Tàkkal Ibou, mën nga ñëwaat yàqul aar bi.
Billaahi, ku ma bëgg a génne Sénégal gi fii du ma dem. Incha Allah doon naa am ay projet wu dem Zambie toog fa, mais dematuma.
Ak Namibie.
Yéeg réew mu neex mi.
Ah, boo demee da nga ko réccu de.
Réew mu neex mi ah Maya.
Neex na trop.
Say astuce rek.
Xanaa.
Ah.
Maya, mën nga nuyoo waale sax nag.
D'accord, donc maa ngi leen di nuyu, di kontaan di fi teewaat, donc di leen wax baal leen ma àq, baal naa leen, Yàlla boole ñu baal. Donc tabaski bi neexoon na, ma demoon naa Louga. Waa Louga li ñu ngi leen di nuyu. Yow Nafi, nee nañ kañ ngeen di ñëw foofu defee rendez-vous spécial Louga.
Ay bu Covid bi wàññeekoo rek ñu def immersion ci région yi.
Xanaa donc ànd ak Travel wi Ziggy dem ci région yi. Voilà, nuyoo baa ngi noonu. Ci kanam tuuti ñu ñëw ak yéen ci ano bu doy waar boo xam ne j'en suis sûre que dina leen intéressé. Donc voilà, merci beaucoup.
Aïcha, ce sera tout à l'heure avec les astuces de Maya. Moom itam Ziggy Faye, Haj Malick mi ngi fi mercredi bu jot ci travel yi.
Nafi, na nga def?
Maa ngi fi.
Man su ma lay gis damay kontaan, damay reetaan, du ma ko sax tey.
Ouais, parce que tu es trop amoureux de moi.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Et je vois le petit verre que tu as mis si bët yi.
Ouais, c'est de la télépathie, hein.
Macha Allah, macha Allah. Maa ngi nuyu ñëpp ñu nekk si plateau bi, di leen déwénati, parce que yaakaar naa ne bi tabaski bi passé ba tey, tey mooy son premier plateau. Di yaakaar ne rek fête ngeen ci jàmm ak salaam et que ñaan bi ñu fi ñaanoon avant tabaski bi nangu na, comme ça ñëpp yor daal.
Waaw. Il est 20 heures, vraiment Sénégal yëpp a ngi toog di xaar journalu 20 heures. 5, 4.
3.
Non. 3.
4.
3.
4, 5.
2.
1.
1.
0.
20 heures.
Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonsoir, bienvenue dans l'édition du soir. Tout de suite, les titres. Alors, je vous l'annonçais tout à l'heure, Koukandé a été reçu sur le plateau de l'émission Rendez-vous avec Nafi Moutier et son équipe. Tout de suite, les images.
Waay Ziggy waay. Waay Ziggy waay.
Non.
Dëgg la.
Non. Vraiment, Sen TV mais.
Internaute bi nee na.
Bougane, il a tout.
Internaute bi nee na vraiment Bougane mooy ndaanaan.
Dëgg la.
De.
Dëgg la.
Nee na Bougane mooy ndaanaan.
Dëgg la de. Sen TV
Nee na moo boole ay ndaanaan. Ne leen foleen foleen foleen.
Foleen.
Ne leen compétence yi yéen a ngi koy utiliser ci yeneen ci kër gi, mais heure bi bu jotee foleen.
Gis nga nag, dinaa leen wax leen mag bu caaxaan leen ba def télé. Di nga guddee télé xale. Sama papa ma nga Amérique toog, nee na dootul ñëwaat.
Ay ci Ziggy.
Waaw Nafi, man loolu taxoon na li tax ma bàyyi woon ci télé ba ma nekkoon, télé ba ñu xamante woon. Waaw, loolu bokkoon na si lu tax ma bàyyi woon. Parce que vraiment télé wuñu woon daal, dañ doon caaxaan. Dañ doon télé.
Dañoo télé woon.
Dañ doon télé woon.
Baax na.
Comment vas-tu?
Ça va très bien, alhamdulilah.
Yaa ngi cool.
Waaw, di kontaan, di nuyu benn copain bu tudd Modou Aéroport. Nee na day seetaan émission bi, ñaari télé la dëkk. Modou daal aéroport la ñu tase lundi, ma raté sama vol, mais Modou reetaan loo na ba sama biir bi di metti.
Modou, ah ouais.
Modou aéroport, borom ñaari tali, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ayca.
Voilà.
Donc ñu ngi nuyu Modou kon bu baax a baax, Modou aéroport Nafi.
Aïcha, mën nañu enchaîner sax ak Ziggy directement. Xooli tey vol bi fan la ñuy yóbbu ci Globe Twitter.
Aïcha.
Voilà, donc keroog ñu ngi ko doon annoncé par rapport ak ni ñu tëjee woon sunu élément de reportage. Yaakaar naa ni maa ngi leen ko doon wax, vous aviez demandé à ce qu'on reste toujours dans les États-Unis. Donc tey ñuy dem dans le Nevada. Et bu ñu nee Nevada, en fait, on pense tout de suite à un État qui s'appelle Las Vegas, mi nga xamante ne ñëpp xam nañ ko pour être une ville lumière, ville bi nga xam ne tamit moom la ñuy woowee ci anglais the Sun City, c'est-à-dire la ville du péché, parce que yaakaar naa ne Nevada jeu casino.